Moukhaddamatoul Khidma li ñuy def nii, gisuma ko fenn ci Sénégal.
Yooyu le kàddu, mbokkum taalibe mu ndogoo ci jumaay Tuubaa ji ba noppi moo ko doon yëkkati. Mu mel ni kon daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi liggéeyal Yàlla ci jaami Yàlla yi, ni ñu ko baaxoo di defee at mu jot su weeru koor gi teroo, ñuy amal ay ndogu yu mucc ayib ngir dimbali ci mbokki jullit yi nga xam ne waxtu dog da leen fekk ci wet yooyu le. Sëriñ Ablaye Diop di dellu ci liggéey bu am solo boobule.
Liñ ci jublu nag du lenn lu dul dimbali néew ji doole yi, rawatina ñi nga xam ne waxtu dog la leen di fekk ci jumaa ji ak li ko wër, ba bu ñu fi ñëwee mën a dog seen koor te du ñu am benn jafe-jafe. Ndax ku nekk xam na Touba du tàggalikoog mbooloo benn yoon, rawatina ci weeru koor, ziar yi day bari. Jumaa ji, képp ku ñëw da nga ñëw ci jumaa ji, te xam nañ ne itam Touba population bi fi nekk bari na bari goo xam ne bu waxtu dog jotee, ñi di jóge ci marché Ocass di ñibbi, ñenn ñi jóge ci li wër dëkk bi, ñenn ñi ñëw fii ci njàng mi nga xam ne mooy xew ci kër sëriñ bi. Kon waxtu woowu, bu waxtu dog jotee, ñu war a jaar ci jumaa ji, war nañ fee mën a jaar dog seen koor ba jàll te du ñu am benn jafe-jafe. Loolu mooy li nga xamante ni moo waral ñu amal activités yi nga xam ne moo nekk ci koor gi. Loolu nag dañ ko boole ak ay jotaay xam-xam, muy ay waxtaani diine, ay conférence, 30 conférences yoo xamante ni chaque jour danañ amal benn, yoo xam ne ay thèmes d'actualité, dañuy wax ci li xew ci jamono, fi jamono toll. Yenn itam day wax ci fiq, ci xam-xam, ci ay njàngale, lu mel ne bi ngeen dajeel tey, li nga xam ne mooy wax ci wàññi ci julli ak yokku ci julli ak ni ko jullit bi defee. Loolu tam lu am solo la, ak yeneen jotaay yoo xamante ne ay fatwa la, ay laaj ki tontu yoo xam ne mbokki taalibe yi ak mbokki jullit dañ ko mën a jariñoo.
Loolu nag def mbégte mu rëy ci mbokku taalibe yi nga xam ne dañuy ñëw ci jumaay Tuubaa ju mag ji ngir dundal fii weeru koor gi le.
Chaque année ñoom dañ fi faral di def ay xéewal yu bakkane yoo xam ne même boo nekkul sa biir kër sax doo ko fa am. Moo tax à chaque fois bu ñëwee teewlu waxtaan wi ba heure bi, ñu ñëw toog ànd ak ñoom, bokk toog ak ñoom ndogu ba ndogu jot, ñu ndogu, bu ñu paree julli timis, mën a eggaat sa daara ja.
Man ndogu naa fi 3 fan, ndax màggal Sëñ Souhaïbou laa fi ñëw ba léegi, dinaa fi am 3 fan. Waaye li ñuy def nii, wax dëgg Yàlla, liggéey la boo xam ne ñëpp war nañu ci roy, ndax fi ñu toll nii, ku ñëw fii di nga xam ne Serigne Touba du moromu kenn ci jumaa ji. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax ci lii nga xam ne ci ndigalu Serigne bi lañ ko defee, ndax lii daal man kawe na. Man Dakar laa nekk, waaye lii daal mosuma ko gis fenn. Kon ñu ngi leen di ndokkeel, di leen sant bu baax a baax.
Ndog yii nag, daayira Muxaddamatul Xidma ñi ngi ko tàmbale woon ci atum 2005. Serigne Ablaye Diop di ñu xamal ne booba ak léegi yokkute gu rëy am na ci.
Waaw, ak yokkute am na ci, ndax ci 2005 bi ñu koy tàmbali, ñi fi li fi daan nekk ci mbooloo daawul ma sax lu mat 200 personnes. Bon, donc nga xam ne budget année ba yëpp matul woon 1 million, 900 et quelques mille la woon. Daaw suñu budget àgg na ci 70 millions, parce que li fi fréquenté di fi dogee par jour mat na 5000 personnes. Ni ngeen ko gisee ni image yi fii ci wet gi féetee Kër Sëñ Saliou ci yokk bi Kër Sëñ Fallou, noonu la wër a jumaa ji ba wet gi féetee Kër Sëñ Saliou. Kon loolu xam nañ ne mbooloo mu baree baree bare, ndax consommation yi, liñ fiy jënd ci liñ fiy consommé ci mburu par bis mat na 2500 baguettes. Bon, bu dee suukar, lu mat 6 sacs la ñuy utiliser par bis. Loolu boo ko waxee rek da nga xam ne mbooloo mu bari moo ko mën a jëfandikoo. Kon donc lu mat 5000 personnes ñoom ñoo koy jëfandikoo. Nga xam ne kon daaw buñ ci defee 70 millions, ren itam yaakaar nañ ne danañ àgg 100 millions. Loolu lépp nag mi ngi jógee ci poosu taalibe yi rek, social la boo xamante ni poste taalibe yi rek, kilifay diine yi, tàmbalee ko Cheikh Mouhamadul Mountakha, Yàlla na fi yàgg te wér, moom moo ci jëkk a dugal ab barkeeloom, mboolem njabootu Serigne Touba gi, commerçant yi, opérateur économique yi, diaspora bi, cellule Muxaddamatul Xidma yi nga xamante ni ñoo nekk ci biir Sénégal ak yi nekk bitim réew, ñoom ñëpp kenn desul. Loolu la ñuy jël def ko ci liggéeyu koor gi. Nga xam ne daanaka commission yi ko seq, bu ñu xoolee lu mat 550 personnes ñoo fi xëy de 9 heures, de 6 heures du matin à 23 heures. Commission yooyu ñooy liggéey ci koor gi, 550 personnes yoo xam ne ay soxna ak ay góor ñoom ñoo fi nekk di assurer li nga xam ne mooy organisation bi, ba ci sécurité bi, ba ci naafile gi. Am na ay innovation yu ci am itam, ndax lu li ñuy consommé ci ay mburoog yu mel noonu bari na, ak yenn xeeti gâteau yeeg yooyu. Tax na ñu amaloon benn boulangerie boo xam ne fii lañ ko installé ci biir jumaa ji, ngir mu mën a jàppale ñi nga xam ne ñoo yor wàllu googu ci wàllu defaru mburoog ay gâteau ak ay lu mel ne ay pizza yu mel noonu, nga xam ne dañ koy yokk ci ndog yi ngir mu gën koo taaral, gën koo muriteel.
Mu doon liggéey bu am solo te yaatu, waaye itam doon liggéey boo xam ne li muy laaj ci ay koppar dafa takku lool. Loolu tax ba ñoom kilifa yi ak mbokki taalibe yi ñu ci woo bépp taalibe boo xam ne Yàlla mën loo na la ko, nga gën a jàpp ci liggéey bu Muxaddamatul Xidma bii.
Ñi nga xam ne dañuy def seen jëf ci weeru koor, dañu xam ne lii mooy alal, ndax fii lu mat 1000 nit da koy ëpp yoo xam ne dañ fiy ndogu, te noonu lañ ko defee ci Masalik. Loolu nag kon volontaire yi nga xam ne am nañu alal, am nañu xewal, lii rek mooy jëf, lii rek lañ ci war a def, ndax lii ku ko def rek defal nga ko Yàlla, defal nga ko yoon. Te Sëriñ Tuubaa nii la ko bëggee. Sëriñ Tuubaa léppam jàng la, jaamu Yàlla, wax lu baax ak dimbale nit ñi. Waaye weeru koor nga jël ndogu yu mat yi nga xam ne fi ne nii lii ñu ndogoo fii Lu ci bëree bëri bëri am na ñoo xam ne ñu ngi seen kër duñ ko fa ndogu. Kon loolu wax dëgg Yàlla nekk na lu jàngat bu am solo. Ñu bari ñu ngi ndogoo seen kër, di ñuy ndogoo fii duñ ko ndogoo seen kër. Kon daayira bi ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen wax nag yoonu murit yëpp nga xam ne koo xam ne murit nga rek, nga xam ne yaa ngi yëg Sëñ Tuubaa, da nga xam ne lii daal jëf sa ñaq moom wareef la moom.
Murit bu ne war na di sàkku mbir yi, ndax borom alal ñi ngi fi, te lii liggéeyal sunu borom la, ndax nga ndogal benn jullit rek moom buy xam tuyaab yu nekk si biir. Kon ñu ngi si ñaax ñëpp, képp koo xam ne nii sunu borom may na la xéewal, ñu ngi ñaan nga ñëw jige daara ji, jàppale leen si liggéey Sëriñ Tuubaa bi.
Daayira Muxaddamatul Xidma fi muy liggéey ci jumaa ji day lépp lépp ñëpp, du lenn kenn. Moo tax lu ñu fiy def rek dañ koy bëgg a bokk ak mbokki taalibe yëpp. Ba tax na ni ma ko waxee, mbokki taalibe yëpp ñi ngi ciy jàpp, waaye ñi ngi leen di gën a lancer appel ñu gën cee jàpp bu baax a baax a baax, ndax liggéey la bu am solo boo xam ne defe lu baax baaxee na fu ne, waaye jàpp nañ ne defe ko fii ci Touba, defe ko itam ci barab bi la gën a baaxee. Kon ñu ngi ciy tàllal loxo mbooleem mbokki taalibe yi, moo xam ñu nekk ci biir réew mi wala bitim réew, ñu gën cee mën a dugal seen loxo, ndax jëf ju baax la joo xam ne fi ñu koy def fu baax la, te ñi ñu koy def itam, ñi ñu koy defal itam yow.